Coow li mbamb topp jëmm ji wala tur bi nga xamante ni moo di Alexia Kanté ba léegi di wéyandi fii ci Sénégal, lépp ci janoom wala jàkkaarloom ak li nga xam ne moo di yoon. Laaj ak tontu di continuer di dox ci digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo di àttekat yi, moom ak nga xamante ni moo nekk ab borom këram. Mu di loo xamante ni ab business bu ñu jàppee ne dangereux lool la dala def, waaye nekk loo xamante ni nga ñaay ba mën nañ koo jàppee ni lu am njëriñ la, am tamit gafaka yoo xam ne mën na ko feesal. Moom ginnaaw bi nga xamante ni daal nañ koo teg loxo ndax ñëwam tam bu Sénégal, demam bu njëkk ba nekkoon loo xamante ni ab la ko gën a weer moo di vidéo ba mu defoon di xamle bu baax a baax ka ni business ba mu indi woon file ci Sénégal mu di rek yokk ay fes ci ñenn ci ay jigéen, nekkoon loo xamante ni stock bu mat sëkk la bu mu indi woon, waaye stock boobu la ci ay fan dong daanaka ci la dal rek a jeex tàkk. Mu di woon ay seringue yi nga xamante ni léeg-léeg mu daldi ko rek nag càpp ay nit, loole di leen yóbbee ba la ñuy bëgg mu di yokk seen ay fes mu dal rek antu ci ay fan dong. Moo indi nag ñu baree bari doon ko dawali mbamb bi ni mel nag dafa mel ni coow lu lule dal na ko topp ba ci kanamu ñenn ci ay enquêteur ngir rek mu war a tontu ci seen ay laaj. Mu mel ni mel daana dal rek a jur coow ci ndoddam. La ko waral mooy que ni xaarandi ba ñuy am fu mu toll ni mooy commencé di wéyandi ginnaaw bu mu dal di rek yëkkati ni ki démb di xamle bu baax a baax ka ni daanaka dellu si waatam moo doon client yi nga xam ne ñoo ko doon laaj. Moom moom nag ci diwaanu Almadi la nekkoon, lu yëfa li nga xamante ni moo di benn appartement meublé, di fay lu toll ci 100 000 francs CFA par jour ci li nga xam ne moo di ci benn appartement. Waaye nag bokk ci li nga xamante ni moo di clinique bi nga xam ne mu ngi ko doon rek servir li nga xamante ni moo di yenn ci ay bëgg-bëggam, moom ak jëkkëram mi nga xam ne moo doon assuré lépp lu jëm ci wàllum comptabilité. Ci kàddu yi nga xam ne jot na dox ci digganteem ak enquête kat yi mooy que ni sénégalais yu baree bari ñoo ko doon contacter ci biir réseaux sociaux yi ngir rek di yokkulu seen ay fees. Li ni mel nag mu indiwaat dellu si waatam fii la ci Sénégal ginnaaw demam bu njëkk. Loolu itam bokk ci li nga xamante ni daanaka moom moo toll ci ab somme bu mat sëkk bu toll ci 420 000 francs CFA yi nga xam ne jot na am yokku li nga xam ne moo di ay lèvres tam bokk na ci wàll wi, ba ci sax nag entre 40 ba ci 70 000 yoo xamante ni injection la yoo xam ne mooy daal di rek yokku si wala gën a dëral li nga xam ne moo di ay fees. Waaye tamit ab dose boo xam ne am na toll ci 10 000, mu di 50 000 francs CFA. Différentes opérations yi nga xam ne Alexia Kanté jot na ko amal moo di ne ab étude boo xamante ni la jëm ci wàllu wi ni mel, mu utiliser li nga xamante ni moo di acide maanaam hyaluronique injection bi nga xamante ni moo nekk à base ngir rek dellu si waatal. Waaye nag bokk ci leneen loo xamante ni jot naa tukki ci wàll wi moo di ñenn ñi nekk ay jegeñaaleem ak sénégalais yi, mu mel ni am na ñoo xamante ni dañ cee dal di rek am li nga xam ne moo di ab loraange. Waaye nag leneen loo xam ne jot na ci am moo di moomu mu ne ab salon de beauté moom rek la dalal di duppee ni moom la am fii la ci Sénégal. Waaye nag pratique bi ni mel teewul mu ngi ko doon rek rënd ci li nga xam ne moo di ci suuf. Appartement bi ni mel tamit ba mu ko dalee di loué, ñu bare bari di ko fa daan dal di fekk. Waaye nag lëkkaloo bi nga xamante ni doxoon na ci wàllu woowule. Dellu si waat ci lu ñëwal ci ay détails ci prix yi nga xamante ni moo dala am ci wàll wi mooy que ni day daal di rek a facturer kenn ku ci nekk boo dalee di yegg si bëgg rek mu dal di amal ab maanaam yokk li nga xam ne moo di say fees lu toll ci 420 000 francs CFA. Augmentation boobu la itam bokk na ci li nga xam ne moo di ay lèvres soo ko bëggee mu daal di ko amal muy duppee ba ci 40 ba 70 000 francs CFA. Ci loolu tamit bokk ci li nga xamante ni moo di lifting au fil, moom dina am lu toll ci 100 ba 150 000 francs CFA la koy dal di amalee. Augmentation li nga xam ne moo di fils yi moom tam dal di dugg ci 450 000 wala li nga xamante ni moo di 550 000 ci wàllum injection bu nekk. Au total mu mën a yóbbee ba ci somme bu mag boobule. Ñaari injection minimum moom ngay dalal laal ci cliente bu nekk. Waaye nag injection bu ci nekk dañ lay dal rek maanaam am ni ci centre ba nga xamante ni doo mën a yëg wàllu wule, boole ci ak base de café bi nga xam ne day toll ci 25 000 francs CFA par dose minimum. Mu nekk boo xamante ni moom tam ñaar daanaka moom rek nga ci dara jël. Te loolee li nga xamante ni jot na ko ci waxle mooy que ni sénégalais yu baree bari bëggoon na ñëw ngir rek dal di yokkulu, moo tax ñu ko doon contacter ci réseaux sociaux yi. Loolee mu indi itam dellu si waatam fi nga xamante ni moo di Sénégal, buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni jot naa dox ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo di attekat yi, mu di Alexia Mona Kanté. Moom ak borom këram nag moom rôle bi mu ci amoon ak taxawaay bi moo di woon rek maanaam yeggali lu toll ci li nga xamante ni moo di échange yu doon dox, waaye itam boole ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum comptabilité bi. Ci fàttali moom mule moo ngi woon file ci Sénégal daanaka ñu toll ci 8 fan ba 11 fan ci weeru août bi nga xamante ni la ñu nekkoon.
Mu logé woon fi nga xamante ni moo di rek ci diwaanu Almadi laata muy quitté dem di wutiwaat yeneen bagage dellu si waat noonu lu ko rek sûreté urbaine dala dina cëpp teg ko loxo. Ba ndégi ni laaj ak tontu dox ci diggante mu attekat yi ñi xool fan la wanent di mujjee ki gëtëm.